Naan ko yaay. Déedéet, bu ñu dajee ci restaurant, c'est une personne boo xam ne daf ma jox cër. Et c'était pas ci liggéeyam, ci cadre liggéeyam. Momo Dieng moo fi ñëw tëgg ba pare. Omzo ooma sama doom, ma ne ko yaay. Mu ne ma est-ce que fay nañ la? Xam naa la.
Dégg nga.
Da nga nitu kersa nga. Ma ne ko jox nañ. Mu ne Pascal, hey, est-ce que.
Nee na Amzo moo ko ne sama doom, mu ne ko yaay.
Ma naan ko yaay. Déedéet, bu ñu dajee sama doom, ma ne ko yaay. Mu ne ma est-ce que fay nañ la? Xam naa la. Da nga nitu kersa nga. Ma ne ko jox nañ. Mu ne Pascal, hey, est-ce que fay nañ la? Ma ne ko fay nañ ma yaay. Loolu laa wax. Ça veut pas dire que peut-être yéen mën ngeen ko jëlee lu leen neex, ça n'engagera que vous. Mais ça veut pas dire que góor jigéen la.
Léegi nag, wax fa dëgg Yàlla, man nii laa mel. Man yow Pascal bi pa du ma ne Patricia, Pascal laay wax, Pascal laay wax, du ma ne Patricia. Dangaa wax jox ma, ma ne damay wax jox la. Ba wax ji ñaawee, dama koo ñaawal ba ñëpp xam ne ñaaw na. Man ku ma woo ci wax ju rafet, xam ne maa mën a wax lu rafet ndax géwél laa. Waaye ku ma woo ci wax ju ñaaw tamit, bàyyi leen lii, dee leen tapoter. Mi presque 1000 personnes da ngeen di tapoter, waa di bës kër yi dina tapoter, maye kër, da ngeen di tapoter, di def ay kër ñuy waxtaan tamit nag. Surtout yéen Sénégalais, yéen Sénégalais yii ngeen bëgg, yéen góor jigéen yi ngeen bëgg, yéen làngu góor jigéen a leen saf. Yéen criminaliser góor jigéen taxul ngeen ba góor jigéen yi. Yéen bu ñu baxaloon góor jigéen yi taxul ngeen ba góor jigéen. Yéen bu góor jigéen amatul sax ngeen dem defar ay góor jigéen artificiel. Yéen seen rab a bëgg góor jigéen. Sénégalais yi, tapoter leen waaye yéen ak góor jigéen longue histoire la. Da ngeen bëgg góor jigéen seen biir xol. Yéen góor jigéen yi ngeen bëgg, yéen Sénégalais yi, góor jigéen yee leen di dundal. Suñu criminaliser góor jigéen yi du tax ngeen ba góor jigéen yi. Suñu baxalee góor jigéen yi du tax ngeen bëgg bay góor jigéen yi. Suñu saafee góor jigéen yi du tax ngeen ba góor jigéen yi. Suñu doon rey góor jigéen yi, suñu rayoon góor jigéen yëpp bañ jeex, ngeen defal ay góor jigéen artificiel. Yéen a bëgg góor jigéen, yéen Sénégalais yi, tapoter leen. Ah, dama ne waa tapoter maye kër, lii laa bëgg, lii laa bëgg. Ah, wax naa leen dëgg di Sénégalais moo bëgg góor jigéen, loolu dafa yàgg, dorog la ci yéen. Léegi Pascal dafa wax lu am solo, loolu nag laa koy tontu, ndax Pascal dafa am lu ma seedeel. Mu ne maa ngi moom respect la ñu séq, jàmm la ñu séq, salaam la ñu séq. Daggal leen ko lii ngeen yóbbul ko ko, ndax naan dañ maa daggal yóbbul ma. Pascal mu ne Pape Mbaye respect la ñu séq, jàmm lañu séq, salaam la ñu séq. Kon tey duma tontonteeg Pape Mbaye. Aha, loolu nag nga ma wax, loolu laa ñëw nag wax fa dëgg Yàlla, man waxal la sa yu baax. Sànq ba nga ma waxalee lu ñaaw te séquma kook yow, damaa génn waxal la lu ñaaw, parce que yaa teg sama audio. Booy xeex góor jigéen, xeexal góor jigéen, loolu amoo ci, awma ci benn problème. Fan yi yëpp TikTok baa ngi xar, ñu ngi xeexal góor jigéen yi, ñu ngi waxal góor jigéen yi, ñu ngi wax góor jigéen yi lu rëy, te sama yoon nekku ci, parce que man dëkk bi ñuy xeexee góor jigéen man dew ma fa. Dëkk bi ñuy xeex góor jigéen yi man nekkuma fa, soxlawuma fa dara, awma fa dara, bëgguma fa dara. 20 ans mi ngi nii dëkkuma ci góor ji dëkk boobu, wàccu ma fa. 20 ans mi ngi nii teguma sama tànk ci dëkk boobu. Kon man dëkk boobu aw ma ak ñoom benn affaire. Nañu rey góor jigéen yépp, ñoom seen deret la ñuy rey ak seeni mbokk. Man bu ñu taxawee di xeex góor jigéen ñi ci Sénégal ci internet bi, loolu sama yoon nekku ci, parce que man je ne suis pas un góor jigéen sénégalais, man je suis un góor jigéen américain. Man je ne suis pas un góor jigéen sénégalais, je suis góor jigéen américain. Te dëkk bii ma nekk dañ ñu ko légaliser, jox ma passeport, jox ma kër, jox ma këyit, jox ma fu ma dëkk. Te fii kenn xeexu ko fi. Bu ma neexee sol robe, bu ma neexee sol marinière, bu ma neexee sol taybaas, bu ma neexee sol nguuka, bu ma neexee takk gerefaas, bu ma neexee sol escarpin, bu ma neexee def sili bu neen, taatu neen sax bu ma neexee def ko ci mbedd mi di dox. At bu jot dañuy def feetu góor jigéen muy gay parade ci dëkk bii. Kon man fii ma nekk, man li xale yi naan rëcc naa, rëcc naa, looloo ma dal. Mais nag Pascal, dañoo séq maak yow jàmm, dañoo séq maak yow salaam, dañoo séq maak yow sutura. Yow Pascal, ñu daje, nga gis ma ca Waly Seck ca Gàmbi, nga jàkkaarloog man ne ma Mbaaye, man la Pascal bu Waly. Ma ne la sama doom ji ci loo nekk, ma yëkkati sama xaalis may la ko comme ni ma koy defalee say nawle.
Musuma siq ak yow lu ñaaw. Su ma taalaan sama live, yow yaay yéeg fii ci sama live bii toog, may waxtaan ak yow, ñuy waxtaan. Yaag Mami Kiya caga bu perte bi. Kon tey soo demee ba taal sa live di xeex ay góor jigéen, mënoon nga ma cee seppi. Mais da nga ne xaaral ma dugal ci Mbaaya, parce que turu Mbaaya suñ ko ci boolee day gën a saf. Te xamoo woon ni Mbaaya moomu nag nga ciy tudd dina génn sàjjal la. Lii yëpp yaa ko yóbbee sa bopp. Lii yëpp yaa ko indil sa bopp, kenn yóbbeewu la ko. Yaa indil sa bopp lii yëpp parce que yaa ma tooñ. Xam nga man li neex ci samay mbir mooy ku ma joteel kooku moo ma tooñ. Tappate leen. Man du ma joteeg nit mukk bañ ne Mbaayaa ko tooñ, man yaa ma tooñ parce que man dugguma ci kenn, lijjantiwuma kenn, man maa ngi ci sama bopp. Man waxuma waxi kenn, dugguma ci mbiru kenn, dugguma ci viwu kenn. Waaw, maa ngi ci sama bopp. Amzo Zozo moomu nga naan dafa assumé, maa ko gën a assumé. Man li ma ñeme def, Amzo ñemewu ko def. Li ma sañ a def, Amzo, barke alxuraanu karim, Amzo sañu ko def. Degré bi may egg, Amzo ñemewu faa egg. Mais dama am sutura, nit da ngay suturaal sa bopp. Ba pare man dama siqul ak sénégalais loo xam ne damay taxaw naan leen góor jigéen laa wala góor laa wala lesbienne laa wala nangam laa, parce que du seen affaire. Mais man ku ma xam-xam ma, ku ma miin miin ma, di nga xam man lan laa. Mais siquma ko sénégalais yi ñu toog ay sénégalais yoo xam ne ay vaurien la ñu tekkiwul dara, taxaw di ma tiim naan ma ndax góor jigéen nga, ma naan woon waaw góor jigéen laa, Sambata Ndiaye patati patata. Pourquoi? Ak sama personnalité, ak sama dignité, ak sama valeur. Une grande dame comme moi, riche, avec beaucoup de personnalité, beaucoup de classe, tellement belle. May taxaw sénégalais naan ma góor jigéen nga, ma naan ko góor jigéen laa, nangam ak nangam. Siquma ko sénégalais, waaye man Amzo Zozo maa ko ëpp fit, maa ko ëpp capable, maa ko ëpp. Yow tamit li ma ñeme, Amzo da koo ñeme. Mais nit da ngay suturaal sa bopp, parce que Yàlla moo ma suturaal, kon foog ma suturaal sama bopp. Man ku ma xam-xam ma ci sutura, ci sutura laay dox. Waaw, mais soo toogee yow am Pascal taxaw di dugg samay débat, ñu lay ruux, ñoom Mami Kia, ñoom Serigne Babacar, seytaane yooyu toog ci sa live bi bëgg ay view, bëgg ay buzz. Yow boo tafee Ouzin Keita, ana yu turu Mbaaye ci Ouzin Keita? Ana Pape Mbaye ak Ouzin Keita? Ouzin góor jigéen bu dof la, man góor jigéen bu nite laa. Góor jigéen dafa am degré. Man duma góor jigéen bu dof, man góor jigéen intellectuel laa, bu nite, bu am maanaa, am teraanga, riis. Man pertuma ci sama góor jigéen. Man duma góor jigéen bu perte de. Waaw, man sama der dafa yàqu, sama aajo faju. Man góor jigéen bu am teraanga, bu riche, bu am maanaa, VIP, grand V, VIP, góor jigéenu VIP. Ouzin góor jigéen bu dof la ak góor jigéen bu ñàkk classe, moo tax mu sidaa. Ndax góor jigéen dëgg doo sidaa, da ngay muus, am maanaa, am personnel. Lii nga njëkkee, soo ko commencé woon, kon tey doo egg ak man fii. Nii nga ne dootuma tuddati Pape Mbaye, du ma tontu Pape Mbaye, du ma wax ak Pape Mbaye, jàmm laa siq ak Pape Mbaye, salaam laa siq ak Pape Mbaye. Wax jii nga wax nii, bu doon moom nga commencé tey, kenn duñu dagg, duñu dugal YouTube maak yow. Sooy wax ak Imam Kan, demal nga wax ak Imam Kan, mais waroo taxaw nga naan Imam Kan yow yaay fréquenté Pape Mbaye. Yow yaa wax léegi nga ni Amzo da nga koy woo, nga ni Amzo da ngay dégganteeg moom, nga ni Amzo da nga koy woowee mama. Léegi yow soo waxee Amzo mama, te man may yaayu Amzo, Amzo sama doom la, moo tax ma ne la Amzo mi ngi may tëkkaleel naan Amzo dafa assumé. Amzo maa ko gën a assumé parce que maay ndayam. Amzo ci man la jàngee góor jigéen. Dama ne la Amzo Zozo ci man mii la jàngee góor jigéen. C'est que kay da ko séq ak yéen sénégalais naan leen moom góor jigéen la, di ko fësal. Man nag séquma ak yéen sénégalais lu ma leen di taxawee naan leen góor jigéen laa. Ba ngeen waree xam sama góor jigéen ca 2008 ba 2011, ba ngeen ko xamulee woon, ca laa ko arrêté ci yéen. Séquma ko ak yéen, aw ma ak yéen benn rendre compte bu may taxaw di leen ko rendre compte, parce que bu ma lu ma def ci benn góor jigéen benn, yéen a def 100 góor jigéen, te bu ma bonee benn, yéen a ma gën a bon. Kon tey soo taxawee jàkkaarloog Amzo naan ko mama, ne boo paree sa live da ngay woo Amzo, am numéro Amzo, Amzo di la woo, nga taxaw ne man Pape Mbaye man ngay dénigrer, damay defanteeg yow.
Mais nag comme que coow li jeex na, te nee nga coow li jeex na, nga ne doo ma tudd, doo ma taas, doo wax ci man, amul benn problème. Tafal Pape Cheikh Diallo nga saaga ndeyam ba mu tas. Tafal Ouzin Keita nga saaga ndeyam ba mu tas. Tafal Zo Balde nga saaga ndeyam ba mu tas. Tafal tapote leen live bi. Tafal nu mu tudd, Zalita nga saaga ndeyam ba mu tas. Sénégalais yu hypocrite yi ñëw ci sa live ak moodu moodu yu perte yi ak ñi nga xam ne dañoo amee dépression comme yow, lijjantiwuñu seen vie, di lijjanti seen vie, ak caga ji mel ni Mami Kia ak dof yi mel ni Serigne Babacar, ñooñu yéeg ci sa live di wax ci góor jigéen. Te bu ñu paree ñoom ñooy seetaani góor jigéen yi, parce que ñi nekk ci sa live ñooñu ñëpp naan góor jigéen baaxul, góor jigéen baaxul, tey ñoom ñoo abonné ci góor jigéen yi, tey ñooñu ñooy ànd ak góor jigéen yi, tey ñooñu bu góor jigéen yi taalee ñoo leen di seetaan. Sénégalais moo bëgg góor jigéen. Ñi nekk sa live bi yépp bu ñu naan góor jigéen baaxul, góor jigéen baaxul, fu ñu gis góor jigéen dem songi ko. Kon man loolu awma ci problème. Xeexu góor jigéen loolu seen maam yi ko doon xeex sax amuñu ci ndam. Seen maamaati maam yi doon xeex góor jigéen amuñu ci ndam. Yéen da ngeen foog ni góor jigéen ngeen di xeex, vous faites la promotion des góor jigéen, la promotion des góor jigéen, la promotion des góor jigéen, la promotion des góor jigéen. Seen message te yëgoo ko. Mais nag comme vous êtes une société bête, vous êtes des gens bêtes, des illettrés qui ne connaissent rien dans la vie, ñoo xam ne amuñu paas, amuñu gontu, xëyuñu, gontuwuñu, liggéeyuñu, seen vie échec, ñuy dund naqar, di dund dépression, yoruñu, lekkuñu, naanuñu, bëgguñu tekki ci seen dara ci seen àddina, bëgguñu tekki seen yombal xiyaam. Bu leen Yàlla dimbalee ba génne leen fii nga xam ne mooy Sénégal, yóbbu leen ba bitim réew sax, ëllëg ñu dem liggéey, ñuy passer leur temps 4 heures du matin nga nekk en France, heure bi waroon la fekk nga nelaw comme tubaab bi, war a yeewu 5 heures du matin wala 6 heures du matin, sangu, prends tes petits déjeuner, brosser tes dents et porter pied, prends ton cartable, aller au travail, nga toog ci TikTok ba 5 heures du matin di wax. Su ko defee nga nelaw ba 4 heures yeewu en tant que doomu sénégalais bu dem bitim réew war a dem liggéey ji. Kon yow yaa perte, man perte ma. Man je suis une millionnaire. Man millionnaire laa. Man bi liggéey jotee liggéey naa, bi am teraanga jotee am naa teraanga. Man millionnaire laa bu toog jeeg. Man dama dul wanewu. Man bokkuma ñi nga xam ne dañuy toog di génne seen xaalis naan lii la ñu am, lii la ñu am. Man millionnaire laa. Atlanta gi ma nekk maa fi dagg bu mu gàcce yi. Maay suturaal ñi nga xam ne ñoo ne ci problème yi. Man la nit ñi di woo: "Mbaaya, lii laa soxla." Ma dawal sama oto wala ma ne la jox ma sa numéro Zelle, ma dugalal la ko ci, nga fekk say soxla ba heure bu la neex nga fay ma ko. Soo ma fayul sax may naxanteeg yow. Man millionnaire laa, jeeg laa, yor samay kilo or nag, macha Allah, denc ko ci banque bi. Man perte ma. Kon man duma góor jigéen bu perte. Kon tey soo toogee nga ne man ngay defanteel, ah Patricia yaag Ndikku Cuun, ah Ndikku Cuun yaag Patricia, bu ngeen toogee ne man ngeen di defanteel, dama leen di sàjjal, ma leen di sàjjal ba ngeen delluwaat ci seen waxtaanu politique ba, tafaat seen Ousmane Sonko. Bu leen neexee nag taf Ouzin Keita, su leen neexee taf Zal Mbaye, su leen neexee taf ku ne, mais man bu leen ma taf, bu leen wax samay mbir lu ngeen séq ak man. Man tey Adamo mën na maa taf saaga ma parce que séquma ak Adamo teraanga. Soko no stress mën na maa taf saaga ma, séquma ak moom teraanga. Ñiy def live yëpp mën nañ ma taf di ma saaga, séquma ak ñoom teraanga, séquma ak ñoom wax. Mais yow Pascal, dañoo séq teraanga. Da nga ma fekk ma taxaw, nga ni ma: "Mbaaye waay mbaaye, ndakate nii nga jonga maa." Ma ni la danga ma fekk ma màgget. Pascal, boo ma fekkoon ma nekk jànq, jamono yi may nekk jànq, boo ma fekkee woon nga gis ku rafet. Waaw waaw, nga fekk ma ma nekk mère màgget, nga gis ma tuyuxu, ma rafet loolu, takk ay kilo or, nga ne ma: "Mbaye, yow ndekete nii nga rafetee, yow yaa dàq sax vidéo, yaa dàq photo yi ñuy wane ci réseaux sociaux yi, yow ku la gis bët ak bët ngay gën a rafet." Ma ne la da nga fekk ma màgget, samay ween daanu. Waaye boo ma fekkoon ba may nekk jànq, am 18 ans, tudd Stéphanie, la reine des Monaco, sama ndigg li mel ni ngëp, sama taat wi mel ni Coca Cola, ma jekk loolu, bu ma wanee góor ñi ginnaaw ñuy yuuxu, ma nekk vierge rek. Alquraanu karim fi ne danga maa fekk ma roode, nga ni ma reeraguma, ma yëkkati sama xaalis may la, nga dem jënd ji reer. Yi nga bëgg a dégg, yii ngeen namoon, yii ngeen namoon, du yii ngeen namoon. Ay yow tamit, man dara safuma. Man dama am kersa, dama gaaw a rus.
Ba pare dafa am xeet bu baax bu ma Yàlla booleel. Gis nga yéen Sénégalais yi, bu du woon Gambien yi nga xam ne ñoo ma bëgg. Sànq ba tey maa ngi live, Gambien yaa ngi may message, ay mbaaya, ay mbaaya. Gis nga bu du woon Gambien yi nga xam ne dañoo baax bëgg ma, barke Alxuraanu Karim, ma def tuunu neen juutu leen ngeen xool ma. Damay def tuunu neen juutu ngeen xool sama tuun gi nii, xool sama xuur yeeg sama cottu yi, xool ndax lëf laa am wala caapa. Dara safuma. Mais dama rus Gambien yi ba pare, dama rus Yàlla suñu Borom bi ma bind, parce que Yàlla daf may suturaal, Yàlla daf may teral, Yàlla daf ma bëgg, Yàlla daf ma yërëm. Mais bu du woon yéen, bu du woon loolu rek, man ak yéen Sénégalais yi rek nga xam ne maa capable, dara safuma. Ñii di jaay góor jigéen yëpp amuñu fit. Amzo fit bi ma am, Amzo amu ko. Li ma capable, barke Alxuraanu Karim, Amzo Zozo capable ko. Man li ma sañ sax mañan kase mu mag ma sax sañu ko. Mais dama am sutura. Moo tax su may wax ak yéen da ngeen di jéggi ma naan leen waaw man kenn mësuma nangam, te dëgg la, kenn mësul xam sama góor jigéen, kenn mësuma bett, kenn xamul far ñi may tëddanteel. Su may tëdd ak góor, xam nga ne góor googu du génn naan maag mbaaye ñooy kattante. Su may tëdd ak jigéen ñi, jigéen boobu du génn naan maag mbaaye ñooy kattante. Parce que man je suis une grande dame, man dama xam ñi ma koy sëqal, xam ñi may jëflanteel, te man dama am sutura, te ku may jëflanteel ko am sutura ngay doon. Mais pour affaire ay capable, aha, léegi nag Pascal Nene, comme nee nga bàyyi nga ma, man bàyyi naa la. Ba pare nag duma rus ni nga toogee ne noonu lii rëccu nga ko, ma ne noonu lay toogee ma excusé wu devant tout le monde, ne la baal ma àq, parce que àq dafa sew te ci weeru koor lañ ne. Pascal, baal ma àq, ma fille chérie, parce que je suis ta grand-mère. Te comme yaa ko wax nga ni Amzo est ta maman, mi ngi nii, sosalu ma la de. Yow yaa ne yaay ngay woowee Amzo, mi ngi nii Pascal, anamu audio baa ngi nii. Yaa ne yow Pascal yaay ngay woowee Amzo, mi ngi nii, anamu taalal. Taalal. Yëf ya bañ nañu jëw ni ay man me ara.
Tëggul waaye wayul Momo sànq.
Déggal caga bu perte bi moom loo gën a ñaf ndey moom moo tax sax ma siifal Pascal xaar.
C'est une kàddu la boo xam ne du lapsus, parce que man dama dër.
Waaw, dafa dër.
Du lapsus de, néewul ne dama tiit ne Adama.
Nee na moo wooyee Amzo yaay, dégg nga.
Maanaam xam nga, je sais pas, xaw ma nan laa ko mën a expliquer, je sais pas, dama nekkuma nag di defar. Parce que man ragaluma ko ma, parce que li ma nekk ne ma ci nekk. Sama kër bi kenn fayuma ko. Mais damal na Omzo Zo yegg na fii ak Adamo. Ma ne yaay. C'est une kàddu la boo xam ne du lapsus, parce que man dama dër. Du lapsus de, néewul ne dama tiit ne Adamo, non, non, du lapsus. Loolu c'est man maa ko wax sciemment. Attention, mais ça ne veut pas dire que man damay déggante ak Omzo Zo ma naan ko yaay. Déedéet, bu ñu dajee ci restaurant, c'est une personne boo xam ne daf ma jox cër. Et c'était pas ci liggéeyam, ci cadre liggéeyam. Momo Dieng moo fi ñëw tëgg ba pare. Omzo ooma sama doom, ma ne ko yaay. Mu ne ma est-ce que fay nañ la, xam naa la.
Waaw, léegi yow comme yow da ngay dajeeg Amzo Zozo ci restaurant yi te yaa ko confirmé, sosalu ma la ko.
TikTok.
Yow.
Am Facebook.
Yow da ngay dajeeg Amzo Zozo ci restaurant yi, yaa ko confirmé yow Pascal. Yaa ne Amzo buy liggéey da lay woo, yaa ko confirmé yow Pascal. Yaa ne Amzo Zozo day organiser programme, yaa ko confirmé yow Pascal. Nga ni yow Pascal ci sa jëmmu bopp, yow ci sa jëmmu bopp, yow Pascal yaa taxaw Amzo Zozo ne la Pascal mon fils la la Amzo wax ndax respecté la. Yow nga xool Amzo ak ay xuuram nekk góor, nga ne ko yaay. Yow manqué googu nga manqué ñàkk personnalité boobu nga manqué ñàkk personnalité ba jàkkaarloo góor nga ne ko yaay. Yow Pascal, yow yaa mën a taxaw ne Amzo mooy sa yaay te man may yaayu Amzo. Respect bi nga jox Amzo danga ma koy jox par la force. Donc yow boo respecté Amzo Zozo ba mën koo woowee yaay, danga ma war a wax grand-mère wala mami. Waaw, mami, mami, noonu nga ma waroon a wax mami. Xam nga maam sax noonu lañ koy woowe mami, rafet ko. Léegi nag bàyyi naa la, comme bàyyi nga ma, jeex na, maa ngi lay jéggalu. Gis naa la nag nga def sa lamsal noonu, macc sa tuñu suuf di jaay caga, caga bu màgget bi. Pascal ngay jaay caga noonu, ma la fekkee France ba rikkool la caga bi.
Kooba baraajo bi ngay jaay rafet te kat noonu la jekkee noonu ak lamsal bi. Pascal yaay caga nag. Pascal ak a caga, da nga sew rek, waaye boo amoon yaram góor dàqu la. Gis nga Pascal, boo amoon yaram góor dàqu la, waaye da nga sew. Man loo may tooñee? Man sama fans nga, ma faala ñu séq jàmm bëggante. Ah, nga may daaneel, ma bëggoon laa sexal sama weenu ndeyjoor bii, ñu sexalante, ma nàmpal la, teral la, nga ñàkk wërsëg topp caga bi. Mami Kiya, Mami Kiya, kaay wax la nag Pascal, Mami Kiya caga la, dalay saraxe. Gis nga fi mu ne mi ngi toog ci sa laay boobu di kontaan, di tapote, yor foo kontam di ma seetaan. Mami Kiya caga la, doo moroomam, du sa nawle. Serigne Babacar moomu dof bu émigré la, jaar ci gaal yi, jommi ji sox-soxóor yeeg jinxóob yi yeeg karaap yi ak yiit yeeg jay yi ñoo ko jommal. Muy wër ci live bu demee live fu Cheikh Baye Fall, ñëw live fu Californie, di wër live fu ñoom Fernando, di wër di taxawaalu. Yow nag nit ñi dañ laa xam ci personnalité. France nga nekk fa, mosoo dox ci lu ñàkk fayda, mosoo dugg ci lu ñàkk fayda, ngay ànd ak Wally Seck. Man daje na ak yow, naw la ci respecté la yow Pascal. Kon boo toogee doomi xaram yi nga xam ne dañuy saraxewaate, dañuy jaayaate. Tey Californie ngi nii, tey ñoom ñoo ko doon jay. Ba Californie amee problème, ñoom ñëpp dañoo daw ñëw ci sa live. Ay doomi xaram lañ. Mami Kiya caga buy wër la rek, yor dataam bu camembert bu salte, di dem ci live ñu koy def modérateur ak modératrice. Sëriñ Babacar dulkat la boo xam ne gémmiñ gi xasaw na, bëñ yi ngato, muy wër ci live fu jàmbur yi di wax ci nit ñi ak yeneen doomi xaram. Yow nag ñu xam la ci personnalité. Yaa ngi noonu amee dépression, yaa ngi noonu liggéeyoo, xëyoo, gontoo, waaye sa tee baa ngi noonu nga mel ni américain, toog jekk, am maanaa, civilisé, jantal. Léeg-léeg ngay laay ba mu yàgg seex satuñu suuf bi, caga ji tooy, ubbi jël seen weeni borom ko. Ah, nga am maanaa. Yow ñëwoo fekk sa maam ne ma mami, ma ni la ah, ma ñëw ma nàmpal la sama weenu ndeyjoor bi, teral la, nga ñëw ne man ngay attaqué. Ah, ak ñi la dëkk bi bëggee, réew mi yëpp topp la. Koo wax ñu ne Pascal mu coofe mi, koo wax xale jigéen ñi caga ji, koo wax ñu ne Pascal mu coofe mi. Ubbi yeeg ñëpp la nopp, jigéen ñi nopp nañ la, góor ñi nopp nañ la. Boo jógee sangu ba set, live kat yëpp dañoo salte, live kat yëpp a xasaw. Serigne Babacar a ngi xasaw xunn, xeeñ ci waañam lay toog forox. Moom kenn nobbu ko. Moom bu reetaanee rek nga ñëpp ndeyam pes, nangu sa xaalis. Boo ko mayoon 1 million, bu reetaanee nga nanguwaat ko nag, nga ñàpp sa xaalis ak kanamam gi mel ni mbott, muy mel ni Moodu mu mbaan kooku di fecc ci Xalifa Mbergaan. Ñuul, ñaaw, salte, bëñam mi def ngato. Mami Kiya jigéen bëggul, góor bëggul, nawe lay jële ki kop komb di ko ñuux ci dataam bi. Ah, yow Pascal nga jantal, rafet, am maanaa, civilisé, sexy. Yow Pascal am classe, am dignité, di ànd ak Wally Ballago Seck, Wally naw loola. Ngay sàggan ba ñii di la saraxe. Caga ji yëkki sa live, caga ji yëkki ci sa live di la waxloo. Mami Kiya nga xam ne doomi xaraam la, wër rek lay def. Caga bu perte la, caga bu amul dara la. Màggetu tubaab yi ko tëdde ba zi bu doon ziiwu xale yaram bi day baax, waaye ziiwu màgget yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci yaramam gi moo funkil lexam yooyu. Amul kër, amul oto, amul saram ndayam. Mami Kiya dóorul, fayiwul, attewul xeex. Ku xool robbam bu ñàpp ndeyam boobu mu sol nga xam ne wala kaana la. Caga ji duñu sol robb yu bon yooyu. Caga ji ay Yves Saint Laurent la ñuy sol, caga ji Louis Vuitton la ñuy sol, yëg ci ay escarpin, di sol ay Jean Paul Gucci. Mami Kiya fekk caga robb 2 euros yooyu sol ko, di taxaw di wëndeelu ci ay duusam. Nga sàggan ba Mami Kiya di la saraxe. Ah, léegi nag Pascal, ma chérie d'amour, ginnaaw ay jàmm jeex na, jeex na. Comme yow nee nga guerre bi jeexal nga ci, man jeexal naa ci. Léegi la ma ko xale yi daggal, mi ngi nii, indil ma sama doom yi. Man fu ma nekk sama doom yaa fa ne. Xale yee ma ko daggal, indil ma ko. Léegi nag bàyyi nga ma, bàyyi naa la. Dinaa ñëw France seet si la. Bu ma ñëwee dinaa woo am zoo ne ko jox ma sama numéro sët bi Pascal. Su ko defee foo nekk ma fekk la fa. Su ma la mënee may 2000 euros may la ko, su ma la mënee may 3000 euros may la ko, su ma la mënee indil iPhone indil la ko, ndax fan yi liggéeyoo, ma indil la iPhone 17 teralee la ko. Waaye nag bu ma ñëw France mukk nga may xëcc, ndax caga nga, dangaa jekk, dangaa coofe, dangaa jantal, sa teint baax, te ku la gis ak sa sewaay bi xam ne li nga waroon am yaram yëpp mi ngi ci sa koy yi. Boo demee kooy kese nga. Sénégalais yooyu yëkki sa life ay duulkat lañ, tekkiwuñu dara.
Dañu naan góor jigéen la ñu bañ, te ku ci pare da ngay message góor jigéen ñi. Man sama téléphone bii tey, bu ma meloon ni Adamo, su ma doon xaaw yu sutura, taal naa Sénégal, mais intéressé wu ma. Su ma doon wane samay message ak ñi may wër ak ñi may nangam, gis nga xeex bi ngeen ne da ngeen di xeex góor jigéen, barke alxuraanu karim, keroog ba góor jigéen ba ñu commencé jàpp góor jigéen ñi Sénégal ba tey, message yi may jot te ay góor a may message. Taxul góor, xale yu góor yi bàyyi góor jigéen yi. C'est que kay man maa dul séq ak man kattantewuma ak sénégalais, que ça soit plus sûr et clair, kattantewuma ak ñoom, séquma ak ñoom dara. Nañ téye seen xuur yu didim yeeg seen koy yu dëng yu ñaaw yu salte yi, seen koy yu salte yi, seen xuur yu didim yu dëng yeeg seen jongol yu am wokkatu yooyu, nañ ko téye. Seen yaram yu didim yu am ër yu xasaw ak seen xetu pokotaan, kattantewuma ak ñoom. Moo tax kenn du ci mën a génn ne ma mbaaye nangam. Mais nag li may wax ak yéen mooy, Pascal, il faut te respecter. Tu es quelqu'un de valeur et tu t'es valorisé. Respecter sa bopp, nga continuer ci sa liggéey, toppatoo sa soxla, toppatoo sa ñàmbur. Gis nga boo dugalante góor jigéen yi ñu nekk fi di la xas, ñun gis nga ñun yàqu nañ ba pare. Ñun amul lu ñu waxul ci àddina, ñun lu ñu waay xas. Gis nga tey bu ñu bettoon ne ñoom, xam nga tey riiru Pape Cheikh Diallo bii, li tax tey Pape Cheikh Diallo choqué Sénégalais yi, parce que kenn xamalu ko dara. Li tax Pape Cheikh Diallo choqué Sénégalais, Djiby Dramé, ñoom kenn xamalu leen dara. Waaye tey jàpp bii ñu jàpp Pape Cheikh Diallo, buñ ma ko jàppoon du saf Sénégalais yi. Dañ naan ah, Pape Mbaye góor jigéen boobu, du leen bett. Lenn kay moo leen bett, buñ leen nee dama sida, te man sidaawuma, maa ngi nii wér péng, parce que man du ma kattanteeg ku feebar, man du ma kattanteeg ubbi, du ma kattante ak yoos. Man laaj ma góor jigéen ñi ma xam, man du ma kattante ak ubbi, du ma kattante ak yoos, parce que dañuy dem di roñi feebar di ñëw di la ko indil. Man kattantewu ma ak ubbi, kattantewu ma ak yoos. Waaw, loolu moom laaj ko góor jigéen international yi ma xam. Man du ma kattanteeg ubbi, du ma kattanteeg yoos. Ubbi yeeg yoos yi ñoom ñooy wàllante. Kon man wàll googu man dinaa ci mucc ci kattanu suñu borom bu tedd bi. Léegi nag sooy kaa na nga ciy génn. Waaw, léegi nag jeex na. Pascal, mon chéri d'amour, jeex na tàkk. Continuer sa life, continuer sa life, nga life sa life. Ñit ñaa ngi lay seetaan, yaa ngi téye bës bi. Sénégalais yi ay dof yu stressé lañ, amuñu lu ñu def, julliwuñu, wooruñu, nattuñu asika, demuñu jaamuñu Yàlla, toppatoo vie wu jàmbur yee leen intéressé. Tey jii ni ma la tafee nii moo tax ñu toog fi fees fi del. Su ma doon waxtaane leneen lu am solo duñ fi fees. Te yow comme que da ngay taf nit ñi di waxtaan ci seeni mbir ak di wax ci mbiru nit ñi, loolu moo tax sénégalais yi di la seetaan. Génnal ci samay mbir, ma génn ci samay mbir, say mbir. Soo duggee samay mbir wala nit dugg ci sa live di wax samay mbir, Pascal, dama la bëgg, dama la rus. Maa ngi la ko wax, nañ la ko daggal yóbbul la ko. Dama la bëgg, dama la rus. Barke alxuraanu karim, maa ngi wax ak yow, maa ngi lay sàjjal, waaye maa ngi sàjjal koo xam ne je l'estime beaucoup. Dama la estimer, da nga jantal. Tey bu ma doon jigéen, damay ñëw ne la Pascal, dama la nopp, nga nopp ma, ñu sëy, ma teral la, ne la je suis amoureux. Mais du ma jigéen. Su ma doon jigéen, damay ñëw ne la Pascal, je suis amoureux de toi, ñu sëy. Bu ñu sëyee nag, dama la naan Pascal amul tëdd, fóonante rek la ñuy def, parce que ku xool sa loxo yooyu xam ne ko sew, te nit ku sew day rëy ko. Donc nañ séq jàmm, séq salaam. Nga def say live, nit ñi di la seetaan, nga continuer say live TikTok, ambiance sa ambiance, mbaboor sa mbaboor, mais génn ci mbaaya. Man maay yaayu góor jigéen yi. Waaw, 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 man maay yaayu góor jigéen yi. Nëbbuuma, làquuma, dama am sutura. Man dama am sutura. Amzo Zozo mi nga taxaw ne daa assumé, maa ko gën a assumé, parce que Amzo sama kër la daan jàngee góor jigéen ca Hann Maristes. Waaw, man ba ma nekkee Sénégal, ba ñuy jàpp góor jigéen ñi, sama kër lañ leen fekk Maris. Hann Maristes la ñu ñëw sama kër, jiital leen, fekk fa góor jigéen yu mag a mag yi nag, fekk ñu fa góor jigéen yu ndaw yi. Grand góor jigéen yi lañ fa fekk, góor jigéen yu mag yi. Yéen xamu leen góor jigéen, ay soi-disant góor jigéen ngeen xam. Donc tey dama bëgg ngeen toppatoo seen soxla te bàyyi ma ma toppatoo suma soxla. Bindu leen ma, moomu leen ma.
Man Yàlla moo ma bind, moo ma sàkk, moo ma moom, te dérangé wu ma suñu borom. Bi ma xoolee, bi Yàlla xoolee, xam ne Sénégal ga ma juddoo dañoo soxor, Sénégal dañu bon te mënuma faa dund, Yàlla daf maa indi fii ci Amérique.